Nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jàmm kay. Tant que rey ñu fi jigéen rek, ñëpp toog di jooy naan pourquoi, doo leen kontaan. Du ma ko coupé. Man daa toog fi kenn di ma rey.
Yow soxna Ami Kibeer, yow xanaa yow fanaano woo bay tas loo ja ñi kii naan ka tasal.
Bu ragalul rek ragalul.
Ana nit noo naan ko tasal?
Na ñëw fi fekk ma fi.
Te leer na ma yaa ngi sa ponkal mu lay ngàdd wala nga yor sa far mu lay kuntaa ba nga naan ko tasal. Nooy waxee nit tasal? Neel baala mu bàyyi dóor yi kay. Nga naan ko tasal.
Ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi.
Leer na ma sa far da lay noq.
Dëgg la wala du dëgg?
Yow moom di wax loolu, sa far da lay noq wala nga lay noq de. Su seen far yi di saaga seen nday ngeen ni miig di ngeen tijji seen.
Di sonn, da ngay sonn bay bëgg a dee.
Yabaate.
Buñ jógee lu ne ñu waxal la ko. Yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Daa mel ni nii ne waaw, loolu coupé la jàpp ñu dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fi sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fi du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow
Ah.
Fayuma live bi.
Ok.
Waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force.
Maanaam buri daa génnoon daal ni ma ko déggee.
Seydina Muhammad du ma wax ak moom.
Ok, mais nag taxuñu dóor loolu dóor tamit nag bala ne nekkal bàyyi dóor yi.
Yéen ñi yéen ñi di laajte naan Lii kañ la, kañ la lii? Léegi léegi la, même pas 30 minutes, léegi léegi la.
Léegi la, léegi nag, léegi Balla Gaye dóor nag buri moom du kaa. Balla Gaye de xam nga buri fii kanam gi yàqu.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fi du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay laaj.
Fayuma live bi. Waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom. Barki Seydina Muhammad du ma wax ak moom.
Wax dëgg yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow la ñuy manqué,
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga.
Moom la ñu coupé ko bàyyi.
Si kaw, bësal fee si kaw. Si kaw. Bàyyi ñi nga xam moom mu ñibbi rek garaawul yow nga.
Moo xam de bu ñibbil na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu ne ñu waxal la ko. Yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Nga xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Barke Yàlla du ma ko coupé.
Barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek, àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk wala di toppee ay da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Mais ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Daa mel ni ñii ñu ngi ñaan waaw coupé coupé la dem na mu ngi dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow la ñuy manqué en fait.
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga. Bàyyi ñu wax moom mu ñibbi rek garaawul yow nga.
Moo xam de bu ñibbil na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu nañu waxal la ko yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Barke Yàlla du ma ko coupé.
Barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk wala di toppee ay da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Mais ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Kii daa mel ni ñii ñu ngi ñaan waaw coupé coupé la dem na mu ngi dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow la ñuy manqué en fait.
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga. Bàyyi ñu wax moom mu ñibbi rek garaawul yow nga.
Moo xam de bu ñibbil na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu nañu waxal la ko yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko.
Boo sañoon rek coupé live bi nii.
Barke Yàlla du ma ko coupé.
Barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk wala di toppee ay da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Mais ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Kii daa mel ni ñii ñu ngi ñaan waaw coupé coupé la dem na mu ngi dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow la ñuy manqué en fait.
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga. Ñii ñu ngi ñaan waaw coupé coupé la dem na mu ngi dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow la ñuy manqué en fait.
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga.
Ñu coupé ko fii. Moom la ñu coupé ko bàyyi.
Si kaw bësal fee si kaw. Si kaw.
Jàmm kay. Tant que rey ñu fi jigéen rek, ñëpp toog di jooy naan pourquoi, doo leen kontaan. Du ma ko coupé. Man daa toog fi kenn di ma rey.
Yow soxna Ami Kibeer, yow xanaa yow fanaano woo bay tas loo ja ñi kii naan ko tasal.
Bu ragalul rek ragalul.
Ana nit noo naan ko tasal.
Na ñëw fi fekk ma fi.
Te leer na ma yaa ngi sa ponkal mu lay ngàdd wala nga yor sa far mu lay kuntaa ba nga naan ko tasal, nooy waxee nit tasal? Neel Balla mu bàyyi dóor yi kay. Nga naan ko tasal.
Ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi.
Leer na ma sa far da lay noq.
Dëgg la wala du dëgg?
Yow moom di wax loolu, sa far da lay noq wala nga lay noq de. Su dugg seen far yi di saaga seen nday ngeen ni miig di ngeen tijji seen.
Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee.
Yabaate.
Buñ jógee lu ne ñu waxal la ko, yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Daa mel ni ñii nii ne waaw loolu coupé la dem ñu dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fi sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fi du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay.
Ah.
Fayuma live.
Ok.
Waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force.
Maanaam buri daa génnoon daal ni ma ko déggee.
Seydina Muhammad du ma wax ak moom.
Ok, mais nag taxuñu dóor la dóor tamit nag Balla ne nekkal liggéey bàyyi dóor yi.
Yéen ñi yéen ñi di laajte naan lii kañ la, kañ la, lii léegi léegi la, même pas 30 minutes, léegi léegi la.
Léegi la, léegi nag, léegi nag, léegi Balla Gaye dóor nag buri moom du kaa. Balla Gaye de xam nga buri fii kanam gi yàqu.
Bàyyi ñu wax moom mu ñibbi rek garaawul yow nga.
Moo xam de bu ñibbil na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu ne ñu waxal la ko, yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko.
Boo sañoon rek coupé live bi nii.
Barke Yàlla du ma ko coupé.
Barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk wala di toppee ay da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Mais ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Daa mel ni ñii nii ne waaw coupé coupé la dem na mu ngi dem.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Muhammad du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Yow tamit nag.
Yow lay manqué, yow la ñuy manqué en fait, yow
Damaa xam ni ñu coupé live.
Dégg nga.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i Réew bu ngeen di yónnee, 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.